Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. 7 at la fi am ci bésu tey bi, moom ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé. Bésu tey bi la ñu ko tànnoon ngir mu nekk sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal ci atum 2015 la woon. Kon 7 ans yi wow kong dal dina ko fi dóor moom kii di El Tactico. Mu nekk nag koo xamante ni moo indi ndam bu njëkk pour Sénégal ci li nga xamante ne mooy ci wàllu compétition internationale. Voilà, muy CAN bi nga xamante ne dal dinañu koy gagné ci li nga xamante ne mooy ay bés yi ñu weesu. Voilà, moom ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé finalu na fi Coupe d'Afrique ci atum 2019, yóbbu fi équipe nationale bu Sénégal ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde pour la deuxième fois ci histoire. Gannaaw ga mu gagné li nga xamante ne mooy CAN bi. Te jamono yi, comme ni ngeen ko xamee, équipe nationale bu Sénégal mooy équipe bi raw ci li nga xamante ne mooy classement FIFA fii ci Afrique. Kon El Tactico tey ji la fi dal di am 7 at, ñuy jàpp ne dina gën a yàgg, ndax kat gannaaw boo xamee ne ñu ngi war a jouer ci li nga xamante ne mooy barrage yi nekk ci suñu kanam, bu dee qualifié nañu dem ci mondial ba, dina duggaat ci histoire, ndax dina nekk benn sélectionneur boo xamante ni mooy qualifié loo équipe nationale bu Sénégal ñaari yoon ci li nga xamante ni mooy Coupe du monde. Ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye, moom dafa doon joué li nga xamante ne mooy 200e matcham ak ñii di waa Paris Saint-Germain. 200e matcham ci Ligue 1 la doon joué moom Idrissa Gana Gueye, muy 200 jongante yoo xam ne joué na ko ci Ligue 1. Ndax bu ngeen fàttale ko nag, moom nekkoon na Lille avant mu doon dem fële ci Angleterre. Idrissa Gana Gueye Lille la njëkk a joué, joué na fa lu toll ci 134 matchs avant muy dem fële ci Angleterre. Bi mu ñëwee Paris Saint-Germain ak léegi, joué na fa lu toll ci 66 matchs ci li nga xamante ne mooy Ligue 1. Ci Ligue 1 képp nag la ñuy wax. Voilà, mu nekk 200 matchs yoo xam ne joué na ko moom kii di Idrissa Gana Gueye. Club yi mu jot a jaar nag bi mu jógee foofu la ci Lille mooy Aston Villa, ñoo ko jëndee woon Lille. Dégg nga maam, mu def fa benn saison, ñu dal di wàcc, Everton dal di koy jënd. Gannaaw ko ñoom Everton ñoo ko dal di jaay Paris Saint-Germain. Kon 200 match joué na ko ci Ligue 1 moom kii di Idrissa Gana Gueye. Ci match boobu mu doon joué nag, ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo titulaire la woon. Abdou Diallo ni ki démb titulaire woon ci match Paris Saint-Germain bi ñu doon joué, voilà, seen diggante ak Nice. Mu nekk nag koo xamante ni xëy na 90 minutes la dal di joué ci jongante googu. Voilà, kon full time la joué moom kii di Abdou Diallo. Dal dinay laal lu toll ci, dégg maam, 99 ci ay bal, 99 ballon ak kii di Abdou Diallo touché na ko. Voilà, mu dal di nag réussir li nga xamante ne mooy 82 sur 85 ci ay passam. Kon 96% ci ay passam Abdou Diallo daf ko dal di réussir. Kon def na match bu baax. Voilà, duel aérien mooy xëccoo bi muy xëccoo ci kaw, tëb mbëkk bal bi yëpp daf ko dal di gagné. Ñett la ci am ci kaw, 100% la ko dal di gagné. Ci suuf tam kazalik daf ko dal di am 6 6 sur 6. Voilà, muy 100% ba tey ci duel yoo xam ne gagné na ko ci suuf, muy xëccoo ci suuf. Taakal def na ko ci li nga xamante ne mooy ñetti yoon, deux yëpp daf ko dal di réussir. Récupéré na lu toll ci ñetti ballon, dégagement daal dina ko def trois fois. Lu mën a xew daal, match bu rëy la def moom kii di Abdou Diallo, te boobu nag moo nekk njël benn yoon muy titulaire bi ñu jógee ci CAN bi ak léegi. Gis ngeen ne temps de jeu temps yi nag dafa xaw a wàññeeku moom kii di Abdou Diallo. Bu ñu jógee ci loolu, ci Angleterre la ñuy dem ak derby de Manchester bi nga xamante xewoon na tey jii, muy Manchester Derby, doxoon diggante Manchester City ak United. Mu nekkoon match boo xam ne ñu baree ngi ko doon xaar, waaye la ñu ca gis daal moom moo yéeme lool, ndax kat Angleterre compétition la boo xamante ni muy Premier League, compétition la boo xamante ni ñëpp jàpp nañu ne mooy compétition bi gën a, dégg nga maam, compétitif wala championnat bi gën a compétitif ci li nga xamante ni mooy top 5 league yi. Loolu la ñuy faral di wax. Waaye match bi ñu gis tey contre Manchester United, muy diggante Man City ak Man United, moom dégg nga maam compétition feeñu fakk, ndax kat ñii di Man City dañoo meloon ni ñu doon jouer li nga xamante ni mooy match d'entraînement. Dañu doon foye carrément ñii di Manchester United. Manchester United dóorul faywul. Voilà, 4 buts à 1 lañ leen dóor, mais score bi sax du problème, waaye bal bi nga xamante ni, dégg nga maam, ñii di City ñu ngi ko doon jouer, Man United di leen seetaan. Loolu mooy li nga xamante ni mooy yéem àdduna bépp. Bu ñuy xool li nga xamante ni mooy position de balle bi rek, Manchester City daf ko téye lu toll ci 77%. Kon 23% képp la Manchester United am ci équipe boo xamante ni mën nañuy wax ne mu ngi peese lu toll ci 700 et quelque ci li nga xamante ni mooy ay millions, 700 et quelque ci ay millions yu euro moom lay peese ñoom waa Manchester United. Tey jii Man City jàpp leen di leen jouer loo comme kuy jouer li nga xamante mooy match d'entraînement. Voilà, loolu nag nekk na loo xam ne lu yéeme la tey jii ci Manchester Derby. Kon ni leen ko waxee, City ñoo ko dal di remporter ci 4 buts à 1. Ñii di Ajax nag moom dafa am mbir moo xam ne dal na leen, te la leen dal nag moom loxo yi ki nga xamante ne mooy Sébastien Haller da génnu ci. Sébastien Haller loxoom génnul ci li nga xamante ni moo dal ñii di waa Ajax. Lan moo dal waa Ajax? Mooy 74 bii la ñu dal di marqué ci 25 match, waaye nag encaissé lu toll ci 9 bi. Xam ngeen ne Sébastien Haller bi saison bi tàmbali ak léegi bokk na ci attaquant yi ëpp lu ñu dugal ci Europe, bu dee du moom sax moo ci jiitu. Waaye 74 bii yooyu ñu dugal ci li nga xamante mooy 25 match képp, ki nga xamante ne mooy Sébastien Haller liggéey bu rëy la ci am, ndax mën nañu wax daanaka 35% wala 40% bi yëpp ba mooy ki ko dugal, bu dee sax dugalul 50 yi. 9 bi képp la ñu encaissé ñoom waa Ajax ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, 25 match yooyu la.
Ki nga xamante ni nag mooy Paulo Dybala, moom kii di xibaar dañoo fesal ne jamono Inter de Milan dal dinañu koy tegal contrat boo xam ne dina toll ci 5 at. Xam nga moom saison bi bu jeexee day jóge Juventus, ndax ba fii ñuy waxee prolongé gul contrat ba day jeex. Inter nag ñoom danañu ko mën nañu koo fay lu toll ci 7,5 millions d'euros, maanaam 7 millions yu tomb, dégg nga maam, 500 000 euro at bu nekk. Bu fekkente ne kii di Dybala dal dina dem signé foofu, dinañu ko jox contrat wu 5 at, dal di koy fay xaalis bu ni toll. Ci Juventus googule, seen joueur bi nga xamante ne dafa blessé woon mooy McKennie bi nga xamante ni moom, dégg nga maam, kii di xibaar dañoo fësal ne, dégg nga maam, saison jeex na. Ki nga xamante ne mooy Massimiliano Allegri sax moo ko daal di xamle, muy entraîneur bu Juve. Daal dinañ xam ne ki nga xam ne mooy McKennie mënul dellu si waat mukk ci saison bi, kon saison prochaine la ñu koy séntu mu amal li nga xamante ne mooy retouram foofu la ci Juventus. Chelsea Football Club, seen président bi nga xam ne mu ngi doon jaay club bi muy Roman Abramovich, kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne day moom de bu wàññiwul loxoom club bi du gaaw a jar, te moom kat dafa àppoon li nga xamante ni mooy ay bés yi nga xam ne ci la war a jaay équipe bi bu dee am nañu ko bëgg. Waaye daal 3 millions wala 3 milliards yi mu doon laaj ci li nga xamante ne mooy xaalisu Angleterre, muy livre sterling, kayiti xibaar bi dañoo fesal ne jamono yi mën nañu wax ne amagul kenn koo xam ne fay na ko. Ñu ngi séntu ne xëy na dina ko wàcc ci li nga xamante ne mooy 2 milliards, 2 milliards de livres daal. Xëy na bu fekkente ne wàcc na ko dina jaay li nga xamante ne mooy club bi. Kon ñu ngi séntu fi léegi fan yu néew mu dal di wàññi njëg googu nga xam ne moo ñu ko doon laaj, ndax ba fii ñuy waxee amul kenn ko pare ngir fay li nga xamante ne mooy njëg googu. Manchester United la ñuy delluwaat ci match bi xewoon tey. Cristiano Ronaldo xam ngeen bokkut ci, gisu leen ko. Kay di xibaar yi nag fesal nañu ne dafa am li nga xamante ne mooy gaañu gaañu niki démb, entraîné wul sax niki démb. Loolu waral na ba jamono yi ki nga xamante ne mooy Ralf Rangnick boolewul ko ci li nga xamante ne mooy équipe bi, moom ak kii di Edinson Cavani yëpp dañoo dal di am ay gaañu gaañu. Loolu la kay di xibaar yi biral. Waaye nag kon tey ji li nga xamante ne moo leer mooy képp koo xam ne yaa ngi doon wax ne Manchester United seen problème mooy Cristiano Ronaldo, ndax moom képp moo fa nekk di dugal, dégg nga, moo tax équipe bi avancé wul. Tey moom xam ngeen ni Cristiano Ronaldo bu nekkoon ci terrain bi, toroxtàngee gi nga xam ne ñii di City toroxal nañ leen ko amaana du ni demee, ndax xam ngeen ni Chris ak lu mën a xew moom bañkat la. Waaye nag tey jii moom bokkul woon ci jongante gi. Tey li nga xamante ne mooy xar kanam gi ñu gisee Manchester United, yaakaar nañ ne kenn mësu koo gis wala boo gëj nañu koo gis ci absence ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo. Kon moom ak nekk foofu la ca Manchester United amaan na yokkute lay doon, waaye du loo xam ne daf leen di delloo ginnaaw. Arsenal ñoom dañoo bëgg signé joueur marocain bi nga xamante ne mooy En-Nesyri. En-Nesyri moom xamante ni kii di xibaar dañoo fesal ne ñoom waa Arsenal ñu ngi koy xëccoo ak Newcastle United. Jamono yi muy joué foofu la ci FC Séville, jàpp nañu ne saison bii bu jeexee moom amaana dañu dem foofu la ci Angleterre. Ñaari club yi ñoo koy xëccoo, comme ni leen ko waxee, mooy Arsenal ak Newcastle United. Joël Matip moom mi nga xamante ni jamono yi Samuel Eto'o ak entraîneur am bu bees bi nga xamante ne mooy Rigobert Song dañu ko doon, dégg nga maam, jëli ngir mu ñëwaat ci équipe nationale bu Cameroun, gannaaw bi nga xamante ne ay at a ngi ni football fa, dafa leen dal di gàntal moom ki nga xamante ni mooy Joël Matip. Kon moom, dégg nga maam, génn na ci xeetu africain. Voilà, moom kat nee na moom dootul ñëwaat, du jouer Cameroun. Te bu ngeen fàttale ko nag, moom dafa jaayoon li nga xamante ni mooy équipe nationale bu Cameroun, jëndee ko Liverpool ci atum 2019 wala 2017. Booba léegi nag joué gul ak Cameroun. Loolu waral na ba jamono kii di xibaar doon fesal ne Samuel Eto'o moom ak Rigobert Song dañoo pare woon ngir indiwaat ko, ndax dañu bëgg a tabaxaat Cameroun du dëgër. Waaye daal moom daf leen dal di gàntal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Luka Jovic bu Real Madrid moom jamono yi Dortmund ñoo ko bëgg, gannaaw bi nga xamee ne kat ñu ngi tànku ñàkk ki nga xamante ne mooy Erling Haaland. Ñoom waa Dortmund, ki nga xam ne moom lañ ko bëgg a remplacer mooy Luka Jovic bile nekk foofu la ci Real Madrid. Arsenal moom jamono yi li muy xeeñtu mooy delluwaat ci Ligue des champions bi, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ñoom bokk nañ ci li nga xamante ne mooy top 4 bi, mooy top 4 équipe yi nga xamante ne ñoo jiitu ci classement championnat bu Angleterre. Te bu ñu jeexalee noonu, xam nga dañuy qualifié ci Ligue des champions, te loolu gëj na am ci ñii di waa Arsenal. Te ànd ak loolu yëpp nag, ñu ngi am ñaari match yoo xam ne joué guñ ko ñoom waa Arsenal. Ñu ngi am li ñu tuddee game in hand wala match en retard yoo xam ne war nañu ko joué ñoom waa Arsenal. Te jamono yi ñuy waxee ak yéen, dugg nañu ba nopp ci li nga xamante ne mooy top 4 foofu la ca English Premier League bi. Wijnaldum bi ñu leen waxoon ni ki démb ne ñi nga xamante ne ñoo di Newcastle dañu ko bëgg. Voilà, kii di xibaar dañu fesal ne jamono Atlético de Madrid ñoom itam wane nañ seen bëgg-bëgg ci kii di Georginio Wijnaldum nekk foofu la ci Paris Saint-Germain. Kon xëccoo lay doon ci diggante ñaari club yi di Newcastle ak seeni xaalis ak Atlético ak taxawaay bi ñu am ci Europe. Kon ki nga xamante ne mooy Wijnaldum, bu dee day quitté foofu la ca Paris Saint-Germain, amaana dina mën a jouer waat li nga xamante ne mooy Ligue des Champions foofu la ca Europe. Voilà gars yi, loolu mooy li fi gënoon a fes ci kayiti xibaar yi. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.